Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa qul li cibaadi yaqulu allati hiya axsanu inna alsheytaana yansagu baynahum inna alsheytaana kaana lil insaani aduwan mubina. Sadaqa allahu alazim. Suratul Isra, surat 17, aya 53. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratul Isra yi. Suratul Isra yi mooy fukkeelu saar ak juróom-ñaar ci kaamil bi. Suratul Isra yi mooy saaru rañaan gi. Wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsanu, aaya la boo xam ne daf ñuy jàngal ak ndànku, waaw, ak ndànku ci diini ji, bañ a ëppal, bañ a tëxët, waaw, bañ a xët-xëti ci diini ji ci koo xam ne Yàlla xéewale gu ko pour mu gëm Yàlla. Borom bi mi ngi ñuy jàngal ci aaya bi ne bu nu dëkkeek ñoo xam ne gëmunu Yàlla wala gëmunu yonent, même bu dee gëm nañu Yàlla te nangulu gënu yonent sallallahu alayhi wa sallam, borom bi nee na bu leen di joxalanteeg ñoom kàddu yu ñaaw yoo xam ne dafay tax ñu gën a découragé ba duñu bëgg dara ci diine ji. Mooy di leen xas ak di leen wax du ngeen dara, su ngeen deewee safara ngeen jëm, ay nit yu bon ngeen. Borom bi nee na déedéet, kàddu yooyu dafay gën a waral ak noonoo ak sori seen diggante, ba tax na bu namoon a am yéene ñëw sax dootul mën a ñëw parce que daf lay mujj bañ. Borom bi nee na daal soo dëkkeek ñoo xam ne xëy na bokkagu leen pas-pas, Yàlla mën naa def ngeen dund ba bokk ko, na nga defar sa comportement ba ku la gis bëgg a mel ni yow, na nga rafetal say kàddu ba ku la dégg bëgg laa déglu. Loolu bokk na ci li nga xam ne mën na convaincre koo xam ne bokku leen woon gis-gis ci diine ji, mu mujj wàññeekuwaat ba ngeen bokku gis-gis. Nee na loolu mooy rôlu jullit pour mu def ko ci ñu mu dëkkalul, waaye pas mu di leen fitnaal. Mu ne juwatloo gi dex seen diggante na ko jiiñ seytaane, nañ ko jiiñ seytaane, nañ leen xamal ne soo gisee juwatloo gi am suñ diggante, seytaane mooy yàq suñ diggante rek, waaye ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañu, ñun ñëpp dañu war a wéetal Yàlla, ñun ñëpp dañu war a bennoo, ñun ñëpp dañu war a ànd xam ne sunu borom moo nu bokk sàkk. Nee na itam nga xamal leen ne leen seytaane du dañ di nekk noonu doomu aadama, moo tax doomu aadama benn noonu la am, mooy iblis, jeex na, seytaane rek mooy noonam. Loolu la borom bi jox ndigal yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko wax ko jullit ñi, waqul, waxal, li ibaadi, ñeel sama jaam ñi, mooy jullit ñi, yaqulu, ñi ngi wax, nañu wax, ñuy wax, ñuy wax ñeel ñi gëmul Yàlla, allati, baat yi nga xam ne hiya moom ahsanu, moo gën a rafet. Waxal jullit yi ne leen nañuy wax ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, allati, baat ya nga xam ne hiya moom ahsanu, moo gën a rafet. Te mooy lan? Inna cheytaane, naka cheytaane daal, yanzaxu, dafay jaxase, dafay yàq, baynahum, seen diggante. Cheytaan yi moo ñëw rek di ñu yàqal, di indi ay kaddu ak ay melokaan yoo xam ne bokkul ci ñun, waaye sunu juwaatloo gi nañu gëm ne cheytaane la rek, waaye kenn bonul. Inna cheytaane, naka cheytaane daal, kaana, musta dañ te du dañ de, ila yawmi diini, lil insaani, di ñeel doomu aadama, adduwan, di ab noon, mubiinan, bu bira bira bir. Kan cheytaane mooy noonu doomu aadama, nañu leen xamee noonu. Nee na loolu mën naa def bu yàggee rek ak cofeel daal di dugg seen diggante, miinante daal di dugg nag, su ko defee day ñeme pour mën a bokk ci diine ji. Yàlla na ko Yàlla def. Sadaqallahul azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.